Li ngeen di wut, yal na ngeen ci teel a jot te ànd ak wér gi yaram. Kontaan nañ ci lool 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 lool. Jërëjëf Mbacke. Ñii ñoom ñii ak gune yi nga xam ne moom lañ jiital, am nañ ci positif lool. Parce que am nañ ci positif rek. Te nga yal na li ñu mébét, yal na àgg ak jàmm. Te nga di leen jokk a ñaanal. Alhamdulilah, def nañ seen warugar lool. Kii nag mooy magi gune yi. Cheikh Ndiaye, ana Cheikh? Cheikh Ndiaye mi dégg nga moom topp ci. Lu ñu nos ak gune yi, dara du ko génn. Seeni xalaat tamit rafet na trop. Kon nag yal na leen Yàlla fay. Alhamdulilah. Mbacke.
Sëñ bi day maanaam boo ñëwee sax dafa xaw a tawat. Mu gaaralal na ko. Waaye nag bis bi dafa ko jaral toll noo xam ne nii mënut a ñàkk a ñëw. Waaye nag ñu may ko, maanaam bu ñëwee ñu may ko lu mat 5 minute rek. Bu ko defee bu waxtaanee ñi fi nekk pare. Délégation bi fi nekk ñëpp ñun dañ fi des. Toog fi dem ci baas ba. Eggale cérémonie bi. Bu ko defee moom dafa mënta ñàkk a teew. Moo tax mu neen day teew daal. Ndax bis bi ni mu toll ci moom. Waaw, moo tax nag moom mu ne fu mu jaar dañuy ñëw teew fi. Jëmmal bis bi. Bu ko defee ñun ñi nga xam ne ñoom ñun ñoo war na yebal, bu ñu doon yebal, ñun ñu nekk, ñun ñu des fi. Moom mu dem àggale yitte yeneen yi. Waaw, waaye nag bu fekkee ne doon tënk moom da koy toog ànd ko ñun, waaye nag dafa nekk ci yitte yoo xam ne dafa xaw a jàmp itam. Wax naa ko Cheikh Ndiaye bi ma ñëw itam. Wax naa ko mu ne daal dafa mënta ñàkk dem. Mënu faa ñàkk teew. Waaye yitte jàmp na ma loolu itam, yitte la. Ndax incha Allah.
Yéen a yàgg na. Fi mu ne dégg nga man loolee nga jëm. Boo fa ñëwoon te yebal kenn dong, jóge Mbarasaan, kàddum doy na. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. Maa ngi leen di siyaare. Di leen ñaanal jàmm. Di ko ñaan ci bépp jullit. Ndax nun kat li nu war rek lañ def. Ndax nun ba nu jógee ba léegi, wàccuñu finaaw. Te duñ ko wàcc ba mukk. Ba nu demee ba ci Ndakaaru ba nga xam ne war nañoo tànnaat. Nit dina jiitu, waaye day am ñu ne ci ginnaaw. Boo laajee li ñuy tudde, gone yi ñoo xalaat ne, ah, nun de buñ sañoon, comme wër nañ, sëñ bi moo fi des, nañ ko ko tuddee ba jeneen jamono ñu jaaraat feneen. Ban ko waxee mooy d'accord naa, ndax bu ma tëban bëgg ci yéen bëggu leen, mën naa mu réeroo. Ndax kuy jiitu moom, da ngay déglu ña nga àndal sa ginnaaw. Bu nu bëggee, yow da ngay ànd ak ñoom, ndax ay gone la. Te luñ bëgg moom laa bëgg, luñ bañ moom laa bañ. Léegi nag ndokk nag bi nu ko jëmale ci ku baax ki. Bon nag li ñuy ñaan, jotaay bi yàlla na gën a sax ci Yàlla defal nu lu kawe suñ njort. Ndax fi mu ne lii dara gënu ko rafet. Ndax diggante Mbarasaan ak Waxal Jàmm, nun xam nañ ko bu baax a baax. Falan màgge, falan yaroo. Moom ñi ma maasel foofu ñëpp xam nañ. Bon dëkk bu muy bëgg, boobu benn gënu ko cee kawe. Bon nag yéen ñi fa jógee, tànk ngeen dox ba àgg, yal leen ko Yàlla defal aw yiw. Képp ku fi ñëw, yal na Yàlla faral la say bàkkaar. Ci barke Seydina Baax na, jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf. Di Mara, noo ngi lay sant. Waaw, di am ci yow mbégte ak kontaan. Tànk yi nga dox ba ñëw ci suñu dëkk bii ngir bëgg noo dimbale dong moo tax nga dox. Waaye du yeneen tànk. Li nga defee lu rafet, lu baax la. Maag sama baay bii ak sama rakk yi ma àndal, ñoo ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér gi yaram. Yal na la ko Yàlla defal ci barke Sëñ Ba. Defal képp ko àndal. Ñun kat mënuñu laa fay. Mënuñu laa fay. Ndax ñun lu xeetoog Sëñ Tuubaa dong bu ànd ak ñun sant nañ la. Wallaahi asim sant nañ la bu baax a baax. Sant Yàlla bu baax. Tey ñaan saw fan gudd. Yal na Yàlla sa fan guddal sa fan te wéral say cër. Yaa mbokki jullit yëpp. Wallaahi sunu xol sedd. Waaw, waaw. Daal nga bañ ñoo fàtte ci ñaan rek. Waaw, ndax yéen dong lan am, yéen lan doyloo. Wallaahi yéen la ñuy sagoo yi. Waaw, képp ku laal Mbàkke ñu ngi lay sagoo.
Yéen bokk Mbarasaan, maa ngi am ak cant ci yéen. Ndax fi mu saa bu ma duggee Mbarasaan, dañuy àkkamti ne bàyyi Tafa di ñëw. Danga ma am place boo xam ne ni dégg nga maam, àgguma fa sax. Waaye yéen a ma fa àggal.
Waaw, waaw.
Yal na seen fan gudd.
Amiin.
Te ànd ak wér gu yaram.
Amiin.
Ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, baax na.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf, waaw.
Di sànni ci ñaari kàddu. Ndax dañoo wax ne wax, boo ko fekkee, li nga bëgg wax, yow mi koy wax nga xalaat ne li ngay wax lu jub la, jar sa bañ a yëkkati. Bu jubee, moom lañ ci jublu. Bu jubutit, xëy na lee manqué doomu adama moo ko waral. Waaye nag jub lañ ci séenu. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant, di la gërëm, te xam ne xale yi fa ñu la waxtaane du fii. Léegi nag bëgg nañ la. Léegi ndax da ngeen a wax ne wax bi dafa war a gàtt. Gis nañ la, bëgg nañ la, yow it fay nga leen. Bëgg gu ne li koy fay moo di yëg. Te leer na leen ne yëg nga ko, yëg nga leen. Kon nag ginnaaw Yàlla dogal na bëgg nañ la, yëg nga leen, yal na ko Yàlla ak Sëriñ Tuubaa Mbàkke yàggal. Loolu rek laa ci wax.
Noo ngi sant Yàlla sunu Borom bu baax. Cant goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Di ko tuubal ci sunuy rëcc rëcc yëpp. Te di ko ñaan mu nangul nu sunu yiw yi nuy jéem yëpp ca nam toll. Te bañ a xool sunu manqué ak sunu matadi ak sunu doyadi ak sunu xeebu. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ñaan mucc ak xéewal sunu Borom di ko dotti ci moom. Di jaajëfal Serigne Touba Xadimal Moustapha, di ñaan suñu Borom wommatal ko lépp lu mu tànn. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante ni moo tooge ab jataayam, yéeneem ju rëy, yitteem ju rëy, pas-pasam bu rëy, dogoom gu rëy, xolom bu rëy ci liggéeyal sëriñ bi ci toolu lislaam bi ak naalam yu rëy yëpp. Yàlla na ko ci Yàlla tëbb kàttan na ko fana ko wér ak tawfiq ba mu jëf ci lu kawe njortam tan ànd ko ak moom ci gën gaa rafetini anam ak njabootuk Sëriñ Touba gépp. Kon maa ngi nuyu waa Waxal Jàmm gépp, di ko jaarle ci buntu bii di Cheikh Mouhamadul Moustapha Ndiaye, di chef de village bi, ak ci njabootam gépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ak ñi nga xamante ni ñoo jiite liggéey bii, ak ñi xalaat xalaat bu rafet bii bu jekk, te lépp ak boole rek tax koo jóg. Bég nañ ci, sunu xol sedd na ci guy. Nun dey jaami Yàlla yu doy di lañ te xeebu, di taalibe Serigne Touba yi yu doy di te xeebu. Waaye nag sunu yéene yëpp day mooy bi yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak saxaaba yi taqee, sëriñ bi fàkk ko mu leer naññ mu jaar ci. Te nun ñu baree baree bari am ci kumpa akuk réere. Sunu dund gépp day fiñ ko fas yéene teg ci sunu tànk mooy loolee lu koy gën a jëme kanam rek. Sunu laxasaay daal mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci toolub lislaam bi rek, ni nu ci sunu sang bu baax ba yare woon, Sëriñ Saalix Mbakke. Yàlla na Yàlla dolli leeram te dolli ko xéewal. Te Cheikh Ahmadou Mbakke mi toog ab jataayam, sunu Borom yàggal ko, wéral ko, te naalam yëpp nam ko ŋooree ci xolam, Yàlla defal ko ci tawfiq ju kawe njortam te naandu ko ak moom. Kon def ngeen lu rafet, def ngeen lu baax. Ña fa ñëw léegi wax naa leen ko, ndax Yàlla dafa dogal yetti mbir yoo xamante lu ci ne dundal ngeen ko ci lii ngeen def. Mooy bokk te lu ci ne, lii ma wax lépp lu ci ne Yàlla ci ësal la ko def. Jiitu na sunu gane àdduna nun ñii ñëpp, ñi fi mag ba ñi fi gën a doon gone. Loolu mooy lan? Bokku dëkkandoo. Yàllaa ko dogal. Fi mu ne fii amoon na jamono boobu boo fi dikkoon, fu dara nekkut la woon, muy dëkk bi ngeen di wax Waxal Jàmm. Yàllaa dogale nit jóge fi béréb, ñëw dal fi, am fi njaboot, di dox, di dox ba dëkk bi agsi fii. Dëkk bee ñuy wax Mbarasaan it niki noonu. Kon loolu yi bokk dëkkandoo googu Yàlla dogal, loolu kon Yàlla ba mu ko defee ca ësal la woon, Yàlla dogal ko ci sama diggante ak yéen. Beneen bi ci toftal mooy bokkuk diiney lislaam, nuy ay jullit ñun ñëpp. Loolu it sunu Borom moo ko def ñun ñëpp ci coobareem, def nu nuy ay jullit. Biñ doonee ay jullit it, ñu bokk di nàmpe, di naane ci keppaaruk Serigne Touba Xadimal Moustapha. Kon jokk ngeen bokk dëkkandoo, jokk ngeen bokk jullit, bokk ngeen bokk jokk bokk taalibe. Kon loolu sëñ Moustapha rafetlu nañ ko lool, sunu xol sedd na ci guy te am nañ ci mbégte mu sedd sunu xol. Ngant nag moo ma dab ne joxe woon naa ko ba noppi sax, waaye nag ma ne naa ñëw ba ngeen gis ma, ba ngeen xam ne lii ngeen def lu sore ci man la, lu ma yëg la, lu mu gàtt gàtt naa ñëw saafonteeg yéen. Ndax waajaloon naa ci suba, Sëriñ Xaadim mii mooy sama taaw, Sëriñ Touba laa ko tudde. Sëriñ Saliou moo ci topp, Sëriñ Saliou laa ko tudde, te noo ànd. Ñii ñëpp sama njaboot lañ. Chef de village ngi nii di borom dëkk ba. Sëñ Cheikh Jaxate ngi ne di imaamu dëkk ba. Sëñ Mbay Njaay mii, Cheikh Omar Diouf mii di jëwrin, sëñ Dame Diop, ñoom ñëpp kenn desut ak seeni soxna, ñoom ñëpp ànd nañ dikk.
Kon loolu lépp it won ni lii ngeen def kat sedd na sunu xol, am nañ ci mbégte te kontaan nañ ci. Fas ko yéene ànd ak yéen, ndax bis yu mel nii kat suñ koy def, moo xam cant lañ ko tuddee, moo xam màggal lañ ko tuddee, moo xam gàmmu lañ ko tuddee, jullit bi lu muy def la ca gën a rëy mooy fexe ba boole jullit ñi ñu ànd te Yàlla tax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ndax du ma leen tegtal lu gën ci yéen julli, gën woor, gën natt asaka? Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne islaaxu saatil bayni, defar ab diggante bu nar a xajam wala bu xajam. Bu nar a xajam nga fexe ba du xajam, bu xajam nga fexe ba mën a tax. Te lii ngeen def, loolu daf cee bokk. Bis yi ñuy def yëpp, li mu war a jàngale mooy jikko. Su ngeen defee fii lii ngeen def, muy seen bis bii ngeen di def, jokk bokk la ci seen biir, jokkaat bokk la ci seen biir dëkk yi ngeen wëral. Te lii daf cee bokk, te loolu mooy li ëpp solo lépp. Ndax bu ñu fexee ba xol yi nekk benn, ànd, réew mépp day jag, réew mépp day defaru. Ndax fii ne li nu tee avancé nun ñëpp, xol yu ñàkk a defaru dong la, du dara. Ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñu ngi natt asaka. Koo wax mu ne taalibe laa, koo wax mu ne ab jullit laa, waaye sa xol yaa ngi ci ëmbal sa mbokkum jullitub safaan. Loolu képp nu tee avancé de, du dara. Coow li li muy bari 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 bari, añaanante bi képp moo nu tee dem fenn. Ndax kenn ku ci nekk bu sa morom bëggee soqi bi jéego nga jàpp ci tànkam bif mu ñëw, kee bëgg a soqi bi jéego nga jàpp ci tànkam bif mu dikk, kuy dem. Te amaana kat kee bu jàllee nga jàll, boo jàllee keneen jàll, boo jàllee keneen jàll. Te loolu yéenante jàmm mooy tax loolu mën a am. Li nu sonal nun ñëpp kat jikko yu ñàkk a defaru rek la. Moo tax bis yu mel nii kat mat nay def, waaye la ci ëpp solo nag mooy bañ a daje rek tàggante, gërëmante, def yëfi séeréer rek ku ne dem. Waaye nañ fàttalante jikko yu rafet yoo xamante ni ku fi jóge da nga dolleeku jikko, te dolliku jikko su amee dolliku yokkute rek lay doon. Ndax nit ñi buñ fexee ba ku ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, dëkk bi dana naat lool. Ndax tey su fekkente ni lislaam jàngalee ab jullit mooy sa bopp na la sa mbokkum jullit na la gënal sa bopp. Boobu tomb rek kenn ku ci nekk tey na ko yóbbaale, kenn ku ne sa fexe ba sa moroom gënal la sa bopp rek. Su loolu amee rek lépp defaru. Ndax ba nga xamante ni kat xare am na bu mitti, am ñu am ay gaañu gaañu yu mitti ci biir xare bi, am ko ŋàbbum ndox du seet mbokkam, ba mu ñëwee ba agsi ci mbokkam bëgg koo jox ndox mi, dafa dénk ko onk ci wetam, mu junj ko ko mu jàll ca kooko. Ba mu yeggee kookoy dégg mbokkum jullitam mu onk ci wetam, mu junj ko mu jàll ca kooko. Ba muy yegg ca kooko fekk na kooko wàcc bi liggéey, muy ñëwaat ci kii fekk mu wàcc bi liggéey, ba ci kim njëkke woon mu fekk mu wàcc bi liggéey. Kenn ku ci nekk moroomam dund moo ko gënalu dundam moom. Loolu nag lañ war di jàngalewaat ci tànt yi ak ci màggali ak ci cant yi ak ci bis bépp bu ñuy dajale ngir yonent bi ak ngir Sëñ Tuubaa. Jikko yi defaru, jikko yi rafet. Su loolu su amee rek naataange day daal di am, xéewal day daal di wàcc, barke day daal di wàcc. Waaye fi mu ne kat añaan su taxawee, wax lu du dëgg day taxaw, rambaaj day taxaw, yàq day taxaw, gis sa bopp day taxaw. Loo jàpp ni ndax añaan feebar la boo xamante ni mën naa dal ku ne. Bu nekkee ci biir man léeg-léeg mën naa bañ a sax ay dëkk. Su ma ko doon misaal, mën naa doon garab gu bañ a saxi dëkk, waaye bu yàggee ci xol nag day dem ba saxi dëkk. Saxi dëkk mooy lan? Bu saxi dëkk rek day gaañ. Su booba mooy nit ki àgg na ci di wax wala àgg na ci di jëf, di ko jëmale ca kam añaane, te du tee la Yàlla namm ca kooka faaw suñ borom def ko. Suñu fexee nag ba kenn ku ci nekk boo lambee sab xol ne li ma bëggal sama bopp kat kem loolu lu ko ëpp laa yéene sa mbokkum jullit, moom laa yéene sa mbokkum taalibe, loola da nga cay dox di ca wax ngir lépp luy jëme kanam sa mbokkum jullit mooma, sa mbokku taalibe mooma. Su ko defee sa mbokku jullit mooma ak sa mbokku taalibe mooma di dox ci lépp lu lay jëme kanam yow tamit ak lu lay yokk, su boobaa ñëpp dañuy maase yokkute. Kon nag Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla na nu Yàlla sàmm, Yàlla na nu Yàlla aar, Yàlla na nu Yàlla taxaw, Yàlla na nu Yàlla dimbali. Li nu Sëñ Tuubaa bëggal dénk nun ñëpp kat, wala falaa tuhaadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Bu leen noonu kenn ku ngeen dégg muy wax laa ilaha illa Allah, waxuma la nag koo xam ne da nga naan kii kat saa mbokkum taalibe la. Kon nag ñun ñëpp rek nu gën a góorgóorluwaat baax, te Yàlla rek tax, di yéenante jàmm, di waxlante jàmm, di jëflante jàmm. Li nu Yàlla boole it muy bokkuk dëkkandoo gi nu rafetal ko, bokkuk diine gi ñu rafetal ko, bokkuk taalibe it ñu rafetal ko, te jëmm Yàlla rek tax. Lépp loo xamante ne luy avancer tund wi la, ñun ñëpp nu di ca dox ak a wax ci lépp luy jëme kanam tund wi. Ndax yaakaar naa ne kenn ku ci nekk bu xeebut lam ne di ca dox ak a wax, ndax ku ne am na lu mu mënta tëliwu ko, ku ne lam mënta tëliwu ko, ki mën a wax ju rafet na koy wax, ki mën a ñaan nay ñaan, ki mën a jëf nay jëf. Su boobaa yaakaar naa lépp dana rafet.
Te Yàlla rek tax. Bu kilifa yi jiitoo ca loola, nun dongo yi nu topp ca, lépp day gën a rafet, day gën a jëm kanam rek. Yàlla na nu Yàlla defal mujj gu rafet. Te dëkk bii ñu ñëw it di waxal jàmm, Yàlla na fi jàmm sax, Yàlla na fi barke sax, Yàlla na fi yokkute sax. Lii ngeen def it, Yàlla na ci naataange toftalu ba faww, muy yokkuteg dëkk bi, du yokkuteg dëkk yëpp. Noo ngi nuyu kilifa yi ci tund wi yëpp, damay bañ a lim di juum, waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñoo ngi koy jox wàccukaayam te di leen ko jot li ngeen jot li nu ko. Kenn ku ci nekk kay kilifaam noo ngi koy jokk ci moom, di jaarale ci moom ab nuyoom, mu jot li nu ko kilifaam ci na mu gën a rafete ak fu kilifaam mën a nekk ci tund wi ba ca lu génn tund wi. Waaw, yàlla na Yàlla dolli jàmm te dolli tawfeex ak sutura. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Waaw, yàlla na Yàlla dolli tawfeex ak sutura te defal lu mujj rafet.
Sunu xol daal.
Waaw.
Sedd na guy guy.
Tabaarkalla, waaw kay.
Yi nekk ci sa ginnaaw.
Tabaarkalla.
Sunuy bopp. Sunu xol sedd na guy.
Naa ko man damay ñëw yokk. Waaw. Léegi nag ñi ma àndaloon nag, ñoom ñëpp ñi ngi yéen. Te ba ngeen leen di yeewi.
Amiin.